Kon kilifa li gën ci moom bañ a doyloo xelum boppam walla muy diisoo ku ab dépensam doyul, ndax kenn du am soxla su fajoogul yaakaar ko ci nit ba noppi di ko wax lu wér. Fii ci Sénégal nag, tariixa yi fi nekk te mag ñu baax ñu sell taxawe woon ko ba kenn mësu ko ruur, te ci seeni jamono nooni islaam yi jaar nañu leen fu nekk, te booba xàmmee sam noon jafewul, ndax foo leen seen xàmmee leen. Waaye la ca musaloon mag ña jiite woon tariixa yi mooy dañoo doyloo woon seen boroom, ba tax soxlaa lu ñu woon ña jóg ngir xeex seen diine. Ba noppi la leen war ci seen diggante ak seen boroom moo leen gënoon a ñor di jaxasoo ak ñoom, ndax mag ña seen aajo Yàlla rekk lañu ko daa diis, waaye mbindeef daawul xam seen tolluwaay. Te foo leen masaana fekk ñi ngi yëngu ci luy tasaare diine ji. Léegi nag dafa mel ne barab boo fi dem, liggéey ba fa njiitul tariixa ba bàyyi woon, ña nekk ca biir di yàq moo ëpp fuuf ña cay defar. Moo tax tariixa bu ci ne ña koy saytu waroon nañuy natt di xayma at mu nekk seenum njàngale ci wàllu diine ji lu ci dolliku ak ñaata nit lañu tuubal ñu dugg ci diine ji. Moo tax lii xew léegi, képp ku ko jàngat yëg ne liggéey bi des na lu bari, te li ko yokk mooy da cee bari ñu ci am ay responsabilité te jaluñu ko. Te fii ci Sénégal li fi ëpp ñi ciy tuub kenn waaru leen ci diine, dañuy coobarewu. Moo tax ñu ci bari dafa am lu ñuy gëstu, bu ñu duggee ba xam ko daldi génnaat. Léegi nag li feeñ noonu islaam yi nga xam ne ñoo toppoon mag ña mësuñoo tekki seeni laxasaay. Moo tax tariixa bu ci ne ci réew mi samp nañu fa seen mbër muy tuddoo tariixa ba, ba noppi juddoo fa, xam fa lu bari. Te yooyu mbër nag, li ñu làmbool, ku ñu fekkul nga defaru, bu ñu la songee daan la. Te képp ku xalaat ne mag ña la ñuy bëreel, bu pënd ba wuree danga xam ne mag ña la leen waroon noppi nañu ca. Kon nag tariixa bu ci ne na nga bàyyi xel ci ne mbër yooyu di song tariixa yi, pas-pas bu wér moo leen di daaneel. Waaye kuy am soxla àdduna te yaakaaroo ko ci kudul Yàlla lu may sa moroomum jaam, na la wóor ne muccegoo ci ñoom, ndax li ñu yor bari na te ku ñu ko xëpp say bët muuru. Sénégal nag, sëriñ siy wane melaw cëriñ ca kaw te méngoowul ak la ca biir dafee bari, te noonu la amee ci ñuy tuddoo ay taalibe te xamuñu ne juddu ci ak cëriñ yor melawa da koo gën tuddoo ak taalibe it ak bari feem yooy jommale sa mbokki taalibe ngir di ko dolli ko darajey àdduna ak di leen dajaleloo seeni alal jaarale ko ci seeni pas-pas ngir man koo jariñoo. Waaye képp kuy dox ci loolu, balaa ngay génn àdduna danga xam ne ñaqu donga yi caaxaan yóbbuwu ko. Bu loolu jàllee, réew mi di Sénégal nag, ñi ko séq war nañuy waxtaan, te kenn ku ne wàll wa nga féete nga yor ca wenn melo te mu lalu ci ak dëgg. Rawatina ñi ñuy tudde ay njiit ci réew mi, moo xam ci wàllu politique la wala mu nekk njiitul entreprise wala sax mu nekk njiitul diine, ak lépp lu nit di yëngu ci réew mi te ñu jiital la ca. La la war mooy saa yoo noppee maandu ba mënatoo jubal la taxoon ñu jiital la, fexee la delloo cër ba ña la jiitaloon. Sénégal nag, fal nit folli ko te merul moo ki bokkam yombu fi, waaye kuy jubal bala ñu ko folli mooy bàyyil boppam, ndax ku jub dëgg du soxlaa xëccoo cërub njiit mbaa mu di ko yóotu, te bu demee ba amu ca pexe, am nattu la koy jàppe. Réew mi nag, wàll woo dem danga fay fekk mbooloo mu waroon a nekk ca kanam, ñu sànni leen ca gannaaw te duñu leen geesu. Te loolu kilifa diine yi waruñu ci woon a fekk ci politiciens yi. Am na nag ay kilifa diine yu nekk ci réew mi te la leen seen maam bàyyeeloon moom la ñuy sàmm. Kon bokk ab juddu taxula niroo jikko. Moo tax kër goo fi dugg tey, loo fa xamoon te mu soppiku, ña seeni jikko soppiku ñoo ko fa indi.
Dana jafe lool ci am réew nag mu jëm ca kanam te waa réew ma yéenante wuñu jàmm, ba noppi bëgg seeni soxla di faju te duñu liggéey, te ku ci yor dara yéene sa moroom ak ñàkk, te ku ci feebar doo am loo fajoo, te koo joteel moo lay tooñ ba noppi sànk la. Kon nañu farlu ci jàngal ndaw ñi te yar leen, te ñi jubul ñi jub jubbanti leen. Ñi nga xam ne nag suñu Borom dénk na leen wërsëgu àdduna, nañu xam ne du seenu njàmbaar. Yàlla dafay tànn askan wu ne ñamu cay dénk wërsëgu bari ngir yaakaar ci ñoom la mu leen ca sant danañu ko def. Waaye li ëpp ci borom alal yi bëgguñu ko jaar ci seen alal bay manal sa bopp. Te war nañoo xam ne ku xëy di am lu ëpp sa njël, wàllu ñeneen da caa nekk. Boo leen ko bëggee xañ nag, Yàlla boole la ak jàngoro joo xam ne alal ji nga yor du ko mën a faj. Te bu sa waxtu faatu jotee doo ca yóbbaale dara. Te dana bari ñu jëfandikoo ci sa alal ginnaaw bu ñu la jébbalee sa boroom te duñu la gërëm. Moo tax war ngeen di gëstu fu ngeen toll alal ji leen Yàlla dénk, li mu leen ci sant ngeen di ko def. Jëf ci yoonu Yàlla nag moo gën jëf ngir àdduna. Te ni borom bi di fule jëf ci yoonu Yàlla war naa soññ ku ne. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon ku ci yor alal te jëfoo ci lu Yàlla gërëm, perte nga. Kii wut nag te Yàlla joxagu ko, bu mu yàkkamti, bu mu xemmeem yëfi kenn, ndax képp ku Yàlla jox ay cër, jox la am xel moo mën a jariñoo te doo ko foyee, lu suñu Borom namm ci yow lu ne doo génn àdduna mukk te jotoo ci. Kon sàkku alal warula tàqale kenn ak sagoom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne: alaa ayuha nnaasu ajmilu fi talabi fa innahu laysa li abdin illa ma kutiba lahu walan yashab abdun min addunya hatta yatihi ma kutiba lahu fi dunya wa hiya raxima. Moo tax jullit dafa war a doylu tey taqoo akuk muñ, tey bañ a yootu lu jotagul mbaa muy xëccoo ci lu dul ab cëram. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci lu ñu bokk te mooy tarixatil muridiya, di yoon wi nga xam ne Xaadimu Rasuul mooy ki ko taxawal ngir mën a gindi ñi réer, man cee xamle kan mooy suñu Borom subhaanahu wa taala ak nu ñu koy toppe ba mën a jariñu ëllëg. Te lépp diine ji ñu roye ko ci ndawam li mu yónni ci mbindeef yi. Kon sëriñ bi wéetal na Yàlla. Moo tax kenn warula jël menn mbiram di ca bokkaale ak boromam, mbaa nga di ko sosal loo xam ne mësu koo jëf, mësu koo digle, mësu koo bind. Nañu xam ne Sëriñ Tuubaa, mag ña mu àndaloon ay doomi soxna lañu woon, di ay boroomi xam-xam, ba noppi xam sëriñ bi lool, bëgg ko lool, ba am ca lii ñu am, te kenn mësula dégg ñu am fitu waxal sëriñ bi lu mu waxul, mbaa ñu koy fengaleeg ñi mu bokkal diine ji ci réew mi. Te xanaa mag ñooña ñoo waroon di royukaayu ndaw ñi, ndax ñoom ku leen masa laaj dara lu jëm ci sëriñ bi danga ca sonn lool, te kàddu yu néew lañu lay tontu. Léegi nag li xew, kenn xaaratul ku la laaj, te benn bu wér boo dégg fi barab boo koy nettaliwaat yokku ca juróom yu wérul. Moo tax ñiy faral a waxtaane histoire yoon wi, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëriñ bi taxawal yoon wi, ngeen bàyyi xel bu baax ci ne histoire bu ñu ko tuxalewul ci mbind dafay mat a teey, ndax dég-dég nettali ko te yokkuwul wàññikuwul yombatul. Te lépp loo xam ne histoire la te ba ñu la koy nettali ci biirum néeg la, waroo koo nettaliwaat ci am pénc. La ca dolli ko nag, nun murit yi nañu fogoru te farlu ci sunuy pas-pas te wàññi coow li, te ñu fonkle sëriñ bi ñi mu bokkal diine ji, ndax képp ku fonk sëb sëriñ, foo fekk sëriñub jàmbur war koo ormaal. Te loolu la Sëriñ Tuuba digle woon, njabootam daan ko soññee, te mooy ku ñu bokkal diine ji.
Nawloo nañu la. Sëriñ bi li mu wax mooy Xaadimu Rasuul bi muy liggéeyal boroomam néewoon na ay wéttal, te bi ko boroomam fayee wéttaliku na, te amul kenn ku ko mën a waxal ak mbaax ba dab ay jëfam, amul kenn ku ko mën a yàqal ba nëbbu ay mayam. Sëriñ bi soxlawul propagande, soxlawul ku koy défendre. Li mu soxla, yow mi ko naroon a féete foofu, defaral ko sa jikko ba ñu mën caa xemmeeme am murit. Moo ko gënal foo toll saw làmmiñ di niru ab murit buy wax te doona goo ko. Murit bu ne buy wax ci sëriñ bi mbaa yoon wi, na ko ay jëfam mën a seede, na ko ay jëfam mën a seede. Ndax murit bu ne war ngaa góor góorlu ba la ñuy xeebe yoon wi bu ñu ko seen ci yow. Yoon wi nag am na ñaari kuréel yuy waxtaane diine ji ak mbirum yoon wi. Benn kuréel bi jàng nañu ba mën a jàngale, ñooñu seeni kàddu du génn Alxuraan ak sunna, te duñu waxal mukk sëriñ bi lu mu bindul. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax yoon wi soxla na leen. Baneen kuréelu ñaareel bi, ñoom manees na leen a tudde ay animateur. Kon seenub jataay lu gën a xumb gën a neex moo leen ca gënal. Ñooñu nag ku bëgg lu wér duñu la jaral sànk say waxtu. Kon murit yi dëggal, bu leen kenn yóbbaale ci doyadal seen mbokkum jullit. Te ku ne ab murit nga ba noppi di xalaata yëkkati kàddu yu rafetul di ko jëme ci sa mbokkum jullit, royewoo ko ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ku koy roy da nga tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Bu boobaa ku umpule sëriñ bi ku ne lay sa wareef na ko saw melo xamal kan mooy sëriñ bi. Waaye melo wi sëriñ bi soxla nag, melo wi sëriñ bi soxla nag bu fa nekkul, bu ca wax rekk desee, sag noppi mooy gënal sëriñ bi. Bu loolu jàllee, Tuubaa gii nag ak lépp lu aju ci yoonu murit war nañoo waajal seen bopp ci lépp lu nar a xajamal yoon wi wala mu nar a wàcce pas-pas yi, ndax yoonu murit ñi ko soxla dafa bari te waaj nañu ba jekk te seen benn jumtukaay mànkiwul. Bi ci jëkk nag, képp ku bëgg alal te nanguwoo liggéey, ñi ngi lay yóotu, te bu ñu la jàppee doo leen rëcc. Kon ñooñu lañu amal affaire. Ab murit nag li jëkk ci moom dafa war a xam te xàmmee, nangoo liggéey ba am lu mu sàmme ngoram, farlu ci diggam ak boroomam. Bu jiitalee yéene ak pas-pasam, jëfam ràññiku. Ma ñëw nag ci ñi ñuy askanal ci sëriñ bi te ñuy ay jigéen di ay ndaw, te fu ñu taxaw bëgg ñu xam lañu doon ci seen digg ak sëriñ bi, te seen melo méngoowul ak bëgguk sëriñ bi. Nañu xam ne léegi ñu màggat rëcc ko, seenum nettali des fi. Kon li gën ci ñoom, nañu teel a roy seen nawle yi jàng bay jàngale di yar doomi jullit yi. Ñooñu ñoo yelloo ñu leen di askanal ci yoon wi, ndax ña ngay sàmm seen ndono te diine jéppiwu leen. Képp ku juddoo ci aw askan nag te jéemoo dundal ndono la, na la wóor ne lu fa yàqu lu ne muccoo ca. Yoonu murit nag, mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul gi war nañoo àndandoo bennoo taxawu yoon wi te jàppale kii ko jiite muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ndax li ko fi teg du coobareem, waaye nangul ay wayjuram ak déggal ay magam moo waral jataayam bii. Te yoon wi nag fu fi waay toll pas-pas moo la fa yóbbu. Sëriñ Muntaxa mii nag pas-pasam ci Sëriñ Touba mën na koo yóbbu fu ne. Moo tax ku mu bokkal Sëriñ Touba ku ne war nga koo wéttali ci jëmm ak jëf ak say xalaat, ndax lii mu yor da koo jiite, waaye moog yéen a ko bokk, te xam na ko ba jaxasewu koog li mu moomal boppam. Kon ku yoon wi itteel ku ne def na la ngay wéttalam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ndam lu rëy ci liggéeyu Sëriñ Touba bi. Balaa may jeexal nag, ma wax tuuti ci mbirum jàngoro ji fi xew ren te mu gàllankoor fi lu bari, soppi fi it lu bari, ba tax na ku am xalaat ku ne da nga yëg ne laneen lu soppiku ëllëg waru la bett kenn, ndax loo xam ne wër na àdduna te soppi na doxinu jamono. Ñi amoon ñépp seen man-man daldi wàññiku, ñi amul woon seenu ñàkk daldi yokk. Waaye li gën a yéeme ne bëreet ne bëreet jàkka yeeg jumaa yi daldi tëj, Daaray alxuraan yi ñu tasaare leen. Bisi diine yi ci réew mi yépp soppeeku na. Sëriñ su bari seenu fit dem ba ñu faf tëju. Ndeke jàngoro mën naa tiital nit ba fàtteloo ko Yàlla. Ndeke nit dana ragal dee ba fàtte waxi boroomam. Sëriñ si doon tëju aka daw seeni taalibe ngir defe ne dañuy wàccub liggéey. Lu tax ñu fàtte aynama takoonu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii burujin musayyada? Lu tax ñu fàtte xul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil xaybi wa sahaada fa yunabbiukum bima kuntum taxmaluun? Jàngoro ji nag, li ma yaakaar, bu ñu bàyyi woon xeex bii ñuy wax te soppi ko ay ñaan, mën na fee jóge. Ab xeex nag, ka ngay xeexal bu la jekkoo war ngaa wuti wàllu. Waaye ji jàngoro ak li mu làmbool, Yàlla na ko fi Yàlla jële, te Yàlla bu fi jeneen jàngoro ñëwati ju waroog moom aw tur te niroog moom aw melo. Ndax lii xew ren xamle na fi lu bari lu umpoon ñu bari. Moo tax faw mu bàyyi fi jeexit ju bari. Am na nag ñu ko dul gaaw a yëg, waaye képp koo xam ne yor nga loo xam ne mën nga caa dimbali jaami Yàlla yi te doo ca wanewu, baye boo gaaw ca, te koo cay jox nga jox ko lu ko mën a fajal soxla. Ndax jamono yii fi réew mi toll, kuy jaxasoog ñi yor doo mën a yërëm ñi yorul, te dimbali ña nga tane ab denc la, kon jëru la yeexe. In uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.